Ci ndigal sëñ Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko di la 11 juillet, ñu ko defee fii ci Ndar, ci Sor Dagga, fi wax ko ñu poste bi. Ñu ngi ci woo képp koo xamante ni bi yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah. Kon jotaay bi loolu mooy sabab ndigal li nga xam ni am nañ ko ci bis bi mu tàmbali woon ci sëñ Saliou Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram. Kon kàddu yaa ngoog.
Ña ngi koy fàttali mbokki jullit yëpp, di leen ci woo képp koo xamante ni mi ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Sëriñ beeg lay woo ci bis bi, bàyyiwul kenn, kilifa diine ci réew mi yëpp, rawatina nag dëkk bu tedd bii ñu nekk di Ndar, nga xamante ni Sëriñ Tubaa jaar na fi, am ay kiraama yu bari ci woote ba Yàlla dogal tey mu woote bis bi, di ko ci sant. Bu ñu xëyee nag, programme bi ni muy demee, 8 heures dinañ tàmbali liggéey bi, 11 heures ba 2 heures dinañ wàcce ay kaamil alxuraan. Sëriñ bi nee na mu ngi ciy woo sëriñu daara yi ci dëkk bi yépp. 17 heures ba 18 heures 30 ñi ngi ubbee zikrullah, ñi ngi ciy woo kuréelu zikar yi nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bi ak li ko wër. 20 heures ba 22 heures kuréelu xaside yi ñooy ubbi. 21 heures ba 23 heures cérémonie officielle bi ci lay tàmbali. 23 heures ba 2 heures du matin nag, ki nga xamante ni mooy Serigne Adama Mbaye moo fanaane ak moo fas yéene àggale guddi gi. Kon woote baa ngi noonu, ku ko dégg ñu ngi leen di woo yéen ñëpp. Am jëmm yoo xam nag sëñ bi da leen ko dara jaale woon, ku ci mel ne Serigne Axmalaat, nga xamante ni wëllëreem la, di jàmbaar lool, di taalibe Serigne Touba, sëriñ bi da ko dara jaale bis bi. Kon sëñ Axma, sëñ beeg la ci woo bu baax. Soxna Mbooja Saw moom it di kenn sëñ bi, di léppam, sëñ bi da ko mareene bis bi ren, moom it mi ngi ko ci woo bu baax. Kon ñu ngi ci woo mbokki jullit yi, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi jotaay bii ñu toog te kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mara di jël nuyoo ak ziyaar yi di ko teg ci loxoom, mu jàllal ne ko ci mboolem taalibe yëpp. Gannaaw nag sunu kàddu ñun ci ay kàddu ndigal, li ma ta wax lépp ñi ni jiitu wax nan ko, sëñ Alaaji Fàllu Ñang ak sëñ Moustapha Guèye mi ak ñi nga xam ne itam ñoo ci war a tegu ñëpp di soxna yi. Sunu woote nag ñun mi ngi jëm ci bis bi nga xam ni moom noonu dara jaare Serigne Touba, di ko ci sant, mu jëm ci wàllu jànkat yi, jànkat yi nga xam ni ñoo nekk ak ñun ci dëkk bi te ànd ak sëriñ bi ci liggéeyal Serigne Touba bi. Ñu ngi leen ciy woo, bàyyiwunu kenn, muy ñiy yëkkati ak ñiy yëkkati benn benn ak ñi nga xam ne ñooy kuréel yi, bàyyiwunu kenn, ñu ngi leen ciy woo bu baax a baax a baax, incha allahu taala.
Bisu woote baa ngi noonu, ñoo ko déggandoo, muy sant Serigne Touba. Kan mooy woote sant Serigne Touba? Muy Cheikh Mara Gueye, jàmbaari Ndar bi nga xamante ni Ndar rek ko ñor ak li ko wër, di jàmbaaru Serigne Touba nag. Serigne Touba sant samp ka fi, muy woote bisub sant Serigne Touba, ni képp ku ma am, képp ku ma xam, kuy mbokk, kuy dëkkandoo, kuy am di jàmm, kuy mag wala rak, kuy xeetu ndey mbaa xeetu baay, na ngeen ñëw santale ma bisub Serigne Touba boobu. Kañ la nag? La 11 incha allah bii ñu jëm ci kàttan suñu borom. Ma ci woo waa Ndar yëpp, bàyyiwuma kenn. 33 quartiers yi ci Ndar yëpp, bàyyiwuma kenn, rawatina fii ci Soor Dagga, fii ci Pikine, fii ñu bokk. Ñi ngi ciy woo ñëpp, muy mbooleem jigéen rek fu mu nekk ci Ndar, ñi ngi lay woo ci bisub sant Serigne Touba boobu incha allah ci kàttan suñu borom. Bàyyiwuñu benn quartier.